Ndeysaan gaa yaa ngi noonu, ñu ngi kule day. Gis ngeen béton bi siwo yaa ngi ñëw. Na béton bi tooy tey ñëw, na béton bi tooy tey ñëw, na béton bi tooy tey ñëw. Waaye kumba waa leen góor. Ndeysaan coulage bi nag bu ngeen ko xoolee gis ngeen ko ndeysaan day continuer. Nii ajuma ji mel noonu la wala mel suba ak ginnaaw suba. Nii rek la ko sëriñ bi bëggee, na mbooloo mi ñëw suba ginnaaw suba ginnaaw suba yëpp nii lay mel. Gis ngeen ko ndeysaan. Dee yaa ngi nii, kamb yëpp daa war a fees ak béton. Kon fu waay nekk na ko yëgal sa morom. Ndeysaan ku ko dégg na ko jottali sa morom. Sëñ bi woote na leen. Ndeysaan borom doole yi nañ ñëw, borom xéwal yi nañ ñëw, na ñëpp ñëw ci liggéey bi. Liggéeyam ngërëm la, liggéeyam njëriñ la, liggéeyam barke baa ngi nii. Ay ca murit, ay ca murit, mën naa dox nay dox. Si ñam di Xadi Fall dana yàlla wul kumpa jaaraama Baay Fall. Nii rek la Fall ñëw jàpp cee gën a war. Waaye kumpa leen góor. Ay ca murit, béton bi na ñëw. Nay tooy tey ñëw, nay tooy tey ñëw. Ndeysaan aljuma ak samedi ak dimanche semaine bi yëpp ndeysaan loolu la sëñ bi bëgg. Ndeysaan na nii ñëw di jàpp ci waari muy dox. Waaye góor murit, ay ca murit, jaaraama Baay Fall yi. Bismillah. Ndeysaan kan moo woote? Sëñ Amdi Xadi Fall, jàmbaari kaw sala Fall. Ñëpp la bëggal njariñ. Ndeysaan na ñëpp ñëw. Jaaraama Fall. Baay Amdi Xadi Fall yàgg fi Fall. La fi gën a yàgg Fall mi gën a neex Fall yàgg fi. Ndeysaan yëf yàgg te war naa ànd ak moom.
Ñu ngi nekk sëñ Bada Fall yëpp bu sëñ Cheikh Fall Mbawar, sëñ Aliou Fall Mbawar. Tey ji Yàlla dogal mu ñëw fii ci daara Kanzul Kitab ci liggéey njaboot sëñ Amdi Khady Fall. Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu waa Kawsara Fall Info.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Kawsara Fall Info, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen siyaar te di leen balaax, di leen baal, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal ñun ñëpp, barke maam Cheikh Ibrahima.
Mu mel ni tey ñëw nga ci liggéey Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, rawatina liggéey waa Kawsara, liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nga bokk ci yoon wi, liggéey bi nan nga ko gisee bi nga ñëwee say mbokk sa nga bokk?
Ñu ngi nuyu suñ kilifa muy Sëriñ Amdi Khady Fall, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di nuyu mboolem njabootam gi muy ay rakkam ak njaboot gi yëpp rek ak taalibe yi, di leen siyaar bu baax te di leen baalu àq, di leen baal tey ñaan bur Yàlla boolu ñu jéggal. Ñu ñëwoon siyaare ci liggéey bi nga xamante barkeelu, ñëwoon ci liggéey bi nga xamante ni bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ko joxoon Sëriñ Amdi Khady Fall, mu fi liggéeyal néegu, mu fi liggéey barabub alxuraan. Ñu ñëwoon fi nag doon barkeelu, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, di doon lu sedd suñu xol, ndax moom kenn ku nekk xam na ni liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek ci la nekk, ci la nekk guddi, ci la nekk bëccëg, moo ko njabootam. Ñu ñëwoon fi nag tey jii nii, xam ni liggéey bi suñu liggéey la, ni ko sëñ Alaaji waxee rek sànq, dani mboolem ñi bokk Cheikh Ibra war nañ fii ñëw. Daal ni képp koo xam ne ñëw nga fi, boo fi fekkee koo xamante ni bi moo la mag muy sa jëwrin, boo fekkee koo xamante ni bi nag yaa ko mag doon jëwrinam, ndax lépp benn la. Ñi nekk fii ñun la, ñi fi newut ñoom lañ fi nekkal, waaye ñi nekk ca yeneen liggéey ya ñoom it ñoom ñii lañ fa nekkal.
Mel ni li naan Kanzul Kitaab ci firit mel ni mooy daari kaamil.
Waaw.
Te ku ne daari kaamil it ni bi ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké njëkk a taxawal, Sëñ Aliou Fall Mbawar la ko joxoon, mu yoroon liggéey bi. Ba léegi ni ku ko romb am ferte ci liggéey booba. Melaan ni fii Kanzul Kitaab la, bu noppeet comme noonu lay mel, ndax kër alxuraan la rek. Ñoom ñaar kiif kiif. Mel ni Sëñ Tuubaa dëkk gim dëkk ak alxuraan, te saa buñ koy sant lu mel noonu santaan ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Maam Cheikh Ibrahima.
Ngeen ci ay kàddu.
Waaw, loolu nga wax de mooy dëgg, ndax sëñ Cheikh Abdoul Ahad ba muy liggéey daara kaamil, sëñ Aliou Fall Mbawar la ko joxoon, mu liggéey ko ba mu àgg. Buñ demee ba jamono doxaat ba sëñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa Cheikh Muntaxa di liggéey luwaat daara kaamil, joxaat ko sëñ Amdi Khady Fall. Loola mu mel ni lépp loo xamante ni bii sëñ bi da koy liggéey lu jëm ci alxuraan, waa kër maam Cheikh Ibra la koy jox. Mu mel ni nag li sëñ bi wax ni Yàlla da ko may alxuraan, wax ni itam Yàlla jox na ko alxuraan, mu alxuraan di dëkkoo waaleem, di léppam. Loolu nag kenn ko ci doy muy maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax mboolem bu dee ba ko sëñ Abdou Lahad yokkee jumaa ji ba muy di liggéey lu laataa yokk bi liggéey lu daari kaamil, sëñ Aliou Fall Mbawar la ko joxoon, muy daari kaamil bee nekk ca wetu jumaa ja. Bi sëñ bi taxawalee université bi ba pare di liggéey itam daara alxuraan bi, joxaat ko sëñ Amdi Khady. Kon mel na ni Baye Fall yi moom lépp lu leen waaye man di wax it war ngaa xam ni moom alxuraanul karim moom kenn mënu leen ci, ndax fii yaakaar naa ne tey bu sëñ bi bëggoon 100 kaamil ñu wàcce ko fi léegi, Balaa takkusaan ñu wàcc ko fi, ndax daanaka mboolem sëti Cheikh Ibra yi fi teew ñëpp mu wattu nañ alxuraan. Kon loolu xam na ko ci ñoom, moo tax lépp loo xamante ne bii mi ngi koy liggéeylu lu jëm ci alxuraan rek mu jox ko waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bi ñuy daanale rek mooy ki nga xamante ni maam dafa bokk ci njabootu Kawsara, rawatina bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bu mel nii ñu door ko te mu ne ci dëkk bi wala mu ne ci réew mi te mën a ñëw, te Yàlla dogal na fi ne ni ñëwagul, ko kàddu soññe yoo koy soññe rek.
Waaw, kooku de moom la ca jiitu mooy ñàkk jom. La ca jiitu daal mooy képp koo xamante ne bii joxe nga sa bopp, ndax dama naan ab taalibe buy jébbalu danaan jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Bu neexoon sëñ bi du dellu këri waajuram ba fay man dara. Kon bu delloo këri waajuram lu mu am sëñ bee ko am, waaye lu mu ñàkk sëñ bee ko ñàkk. Kon liggéey bii nga xamante ne bii ñu ngi koy xayma lu mu gàtt gàtt milliard wala milliard bu teg, yow ngay ab Baay Faal rek, waxuma waa Kawsara, waaye ngay ab Baay Faal di ko déggandeem te ñëwoo fi, loolu moom day mel ne sa jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall dafa des. Ndax buñ koy sant sëñ Amdi Xadi Fall, Cheikh Ibra tax, te buñ ko santee Baay Faal yëpp lañ koy jox. Kon kenn ku nekk war na cee dugal ñaqam. Kon képp koo xamante ni bii da ngaa bokk ci kër gi muy Kawsara, moom li nga war a def mooy bàyyi sa yitte ñëw seet si ko ba pare, wëlbatiku nag jaayante ci. Ndax fi mu ne nii kat li liggéey li waay di ñàkk ñàkk ñëw ci liggéey bi, bu sa doom bu sa soxna amee doom ngay ngénte ko. Tey bari nañ ci takk ay seet te joxe guñ dara ci kii bi. Dama naan nag fexe ba li ngay may jigéen mënoo ko joxe addiye du farata. Fexe ba mën a maye 1 million may gu njëkk wala 800 000 may gu njëkk, te sëñ bi moom mënoo ci 25 000, dañuy xam ne rek jigéen a la jaral waaye sëñ bi jaralul. Te maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm a ngërëm nee nañ am na bis boo xam ne soxna Anta Ndiaye Mbacke day ñëw Njaaréem di waxtaan ak ku tedd ki, di waxtaan ak moom ci maam Cheikh Anta ba ci yàgg soxna Anta Ndiaye Mbacke mu baax moomu daal di jooy. Nee na ku tedd ki ne ko saa ndey looy jooy? Mu ne ko damaa xam ne bu ëllëgee yow ma xëyam góor ñi def ak a dindi. Cheikh Anta ni yàcc, ndax xam naa ne lim la liggéeyal fay nga ko lépp ci àdduna. Nee na mu ne ko déedéet. Mu ne ko moo ne yow mi li nga ko liggéeyal kër waajuram sax jotu ko ci. Daan ne ko mbooleem lim ma liggéeyal lépp ma ëllëg yow ma xëyam lay xaar. Ni ko fayu ma ko ci dara. Nee na soxna Anta Ndiaye Mbacke mu baax ma daan ne ko kon lan nga ko jox ba fii ba ñëpp naan Cheikh Anta Cheikh Anta ak lii muy def? Mu ne ko baatub jaral na ma. Ne ko baatub jaral na ma rek laa ko fayagul, waaye la taxoon muy jëf moom yow mal xëyam lañ koy xam. Kon mu mel ni Baye Fall bu man di doon lam nekk daf koo war a jaral, waaye nag nekk ci mbir ba pare lu mu ci man di doon gaa yaa nga ca rek ngay wax, gaa yaa nga ca ah garaawut nangam ak nangam, bu dimanche ma dem barkeelu, dimanche di ñëw nga ne ah garaawut naa bàyyi ba dimanche bi kiyaat, te la nga bëgg a def yëpp di ko def, te yow li tax li la tee julli tee laa woor yow defoo ci dara. Loolu moom du farata du fulla moom ak ñàkk jom. Nga li nga ci sa àdduna ak sa àllaaxira yëpp ca loola nga ca bëggee mu defaru, waaye ci négocier rek nga koy bëgg a fal, loolu mënut a nekk. Ndax moom kat ba mag ñi wax nañ ni sëñ Tuubaa wax na ni Ibra Fall de ba may liggéeyal kenn ku nekk xam na ni tëppalewu, waaye ba ma ko fayee kenn ku nekk xam na ni naxuma ko. Kon nag buñ tappalee ci mbir bi nañ xam ne ay Baay Faal lañ, te it lii tax am mooy jëf. La sëñ Abdou Lahad waxoon, la sëñ Saliou waxoon rek, sëñ Abdou Lahad ko waxoon sax wala waxoon na ko ni nopp du dégg ni diw laa doon sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma. Nee na nopp du ko dégg ci àdduna, ni bëtit du gis ni sëñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma. Kon texe ak àdduna gu àllaaxira ci liggéeyal sëñ Tuubaa la lees koy amee. Te it loolu lu leer naññ la, ndax kenn ku nekk xam na ni ñun ñii nga xam ne ay sëti maam Cheikh Ibra la, yaa ma ko gën a xam, ci ñi mujj a tëdd di njëkk a yeewu ci lañ bokk. Waaye lu gor su baax di am am nañ ko. Loolu nag la ko waral mooy ñaq wa suñ maam ñetti loon sëñ Tuubaa rek ko waral, ndax ñun jëfuñu ci àdduna lu jar ak ginaar toppuñu, waaye ñaq woow rek moo tax sëñ bi defal ñu lim ñu defal. Kon liggéey sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ci la lépp nekk, ñu ngi ci soñ ñëpp. Ci àdduna da nga ne ko ba ngay jébbulu da nga ne ko woon lu toll ni dett mbeeru jàññi bu ma ko fay fii ci àdduna. Si sëñ Tuubaa ni la doo fi am lu toll ni lay tanuk basang. Te gis nañ taalibe yi ak soxna seen njaboot yi lu ko waral. Nee na mu ne ko ba ma sukkee di jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, faaxasitu suuf si taxoon ci samay om moo nekk nii ci àdduna, waaye la taxoon may jaayanteeg sëñ Tuubaa moom ëllëg yawmal xiyaam lañ koy xam. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lenn lu mas a bëgg ci àdduna lu dul sëñ Tuubaa amul. Même mag ñi nga xamante ni bi toppoon nañ ko, ku mel ne Baye Mor Ndiaye tomb del, Baye Thierno Sall fii ci Gébbu Fall, ñoom dañ ñu ko woon sax waxuñu ay kër ak yooyu, waaye ak njaboot rek soxna ak doom sax buñ ko am.
Nga xam ne kenn ku ci am soxna, kenn ku ci ami doom amul. Ginnaaw bi itam bi soldaar si biñ bindee sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Fallou, Cheikh Ibra dani ah ñooñu mënuñoo dem de, ndax man maay xajub sëñ Touba, kon samay doom ñooy xaji doomi Sëriñ Touba. Daal di jël sëñ Fallou Fall ak sëñ Bassirou yóbbu leen ci guerre bi, boole ci 100 taalibe. Keroog sëñ bi ku tedd ki daa jël ñenn ñi jiital leen ci kanam ni leen yéen Yàlla suñ borom bi xamal na ne ma da ngeen di faatu, te ku ma jullee mu tàbbi àjjana, kaay ma jullee leen. Ñeneen ñi ci des mun leen di ngeen dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Ginnaaw bi fi sëñ bi jógee, raay bi kenn ku nekk xam na ni biñ koy liggéey tubaab bi sars yu nekk teg na ko sëñ Modou Moustapha, waaye Cheikh Ibra dana ko woon luñ la wax rek nel waaw. Nga xam ne talaata bi jiitu laata muy ñibbi àjjana, sëñ Modou Mbenda di ko dawalal, daa ñëw ni day seet si gas bi, day seet si raay bi. Nee na côté Ndula lañ tolloon. Nee nañ bi mu ñëwee, nee nañ ko naan sëñ Lamine Thiam moo ko àll peer. Nee na mu tibb juróom-ñaari peer sànni, daal di séen, daal ne ah doom, seen pënd bi fa muy fanaane ko sori, ko xamoon fa muy fanaane day na gasom pax ci wet gi, bu guddee mu yóbbaale ab pëndam. Daal ni liggéeyub sëñ Bamba bi nag ku ci yónni sa doom bu ñëwee di sa baay, ku ci yónni sa soxna bu ñëwee di sa borom kër, ku ci yónni sa surga bu ñëwee di sa njaatige. Daal di laaj yoonu tubaab yi ñu ko yoon, mun leen bàyyi leen ko léegi ma mat góor. Daal ni leen bis boobu ñuy wax naan yow ma yafaru maru wa abihi wa ummihi wa sahibati wa banihi li kulli imri'in yawma sin sahnun yuxni, bu bis boobaa ngeen xam ne may jàmbar. Daal ne bis ba nga xam ne nday day daw doom, doom di ko daw, baay di daw doom, doom di ko daw, koo yaakaaroon ci àdduna boo demee ci moom mun la tëluma la sama bopp laa tal. Maam Cheikh Ibra nee na bu bis boobaa boo leen nee ma yow a man leen man a kaay leen ñu ànd tàbbi àjjana. Talaata jooju mu ko waxee ba talaata ji del si ci la nelaw. Te it ba muy da daan def saa yu xëyee suba lu mu yore balaa jant bee so mu ni yut leen ko sëñ Modou Moustapha bi fi ki tedd ki nekkee mu koy yónnee ku tedd ki. Ginnaaw bi itam ba mu fi jógee mu koy yut sëñ Modou Moustapha, bu xëyee subaat bala ñoo ndékki mboolem lu fi fanaan dinañ ko wañ ñu yut ko sëñ Modou Moustapha. Ginnaaw bi am kenn ku fa jébbalu ak ñaar ñu fa yónnee addiye, mooy lool moom muy 350 yooyu nga xam ne 350 ci lañ doon maam Cheikh Ibrahima Fall. Boo xoolee itam liggéeyub corniche bi kan lañ ko joxoon? Baye Fall yi. Baye Fall yi moom dama naan leen ba leen Yàlla saak dara taxut woon lu dul liggéeyal leen sëñ Touba. Sëñ Touba nag dafa liggéeyal Yàlla ak yonenteem fu kenn mus a liggéeyal Yàlla akub yonenteem. Yàlla akub yonenteem it jaral ko lu mus a jaral kenn. Yàlla nag du xaar bàyyi ba yowmal xiyaam mu koy wax ñëpp di ko dégg, da koy won, da koy fay fii ci àdduna ay mbindeef ñu koy liggéeyal, nit ñi di ci teg seen bët, xam ne la ko Yàlla jaraloon Yàlla fay na ko ay mbindeef yoo xam ne moom jëmmi sëñ Tuubaa yi jaral nañu ko. Moom jëmmi sëñ Tuubaa ji jaral nañu ko, ndax dem tool moom gars yi dañuy wax naan dem tool bu yemeeg toog ca kër ga jërul woon ngay dem tool. Tukki moom saa yu yemeeg toog ci kër gi jërul woon ngay tukki, ab coono rek nga ci am. Bi ñëpp toogee sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba ñëpp ba seeni xalima dammet, sëñ Tuubaa wax Yàlla akub yonenteem lu ko nit musa wax. Yàlla akub yonenteem nag doo Cheikh Ibra la ko faye. Moo tax lépp lu sëñ Tuubaa bëgg njabootu Cheikh Ibra gi lañ koy def loo. Moo waral liggéey bi itam na raay ba meloon rek na la ñëpp nag war a jàppe liggéey bi, xam ni Cheikh Ibra jógu fi, xam ni Cheikh Ibra jógu fi. Lépp lu ci waay jëf rek Cheikh Ibra lay fayal boppam. Lépp lu ci waay jëf Cheikh Ibra lay fayal boppam. Kenn ku ci nekk nag boo doon wax naan bu ma fi fekkoon Cheikh Ibra dinaa ko defal nangam, bokk Kawsara sëñ Amdi Khady Fall woote lii te defoo ci dara, waxoo dëgg. Boo fi fekkoon Cheikh Ibra doo fi def dara. Képp ko naan bu ma fi fekkoon Serif Assane dinaa fi def nangam ak nangam, Serigne Mountakha jox liggéey bu toll nii nga xam ne milliard bu teg, sëñ Amdi Khady Fall nga ne bu ma fi fekkoon Serif Assane dinaa def nangam nangam ak nangam, déedéet. Man dama naan loolu gars yi wooy naan sañ nga ñoo jëndee waaw baa nga yeew ñu ñuy maye. Ma ne am na ci ñoo xam ne dëgg la ci moom, waaye am na ñu koy wax ñoo xam ne dara du dëgg ci ñoom. Ndax yow sañ nga ñoo jaay te yow li ci sa poos ni sañoo koo génne jox sëñ bi. Bu la sëñ bi ne woon kaay ma jaay la da ngay bañ. Ko bu lay bu sëñ bi ne la kaay liggéeyal ma sa nga bañ. Bu la sëñ bi ne woon kaay ma yeew la maye laat nga bañ. Nit nag moom lu muy wuyoo lu nekk da koy doon, da koy nuru. Di sëñ Abdou Lahad nag dafa waxoon ni nit ku nekk ay waxee tayam ak jëfi subaam boo ko xoolee mu dee benn, nee na booy jàpp as gor goro ngoog, booy jàpp nit nit a ngoog. Kon Baye Fall bu mu ci man di doon nañ xam ni suñuy wax suñuy jëf moo koy dëggal. Ndax nit ka ba mu ñëwee ci sëñ Tuubaa ni ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Dana ko wol fere yi, fere yi ñëw, mu ne ko waxal la nga waxoon, mu waxaat ko. Sëñ bi ne ko bi nga ko waxee de dégg naa ko, waaye boo ko jëfee ma jàpp ko. Ay jëf daal la ñuy jàppe ay nit, waaye du waxi kese.
Baax na.